الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
Salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Te Seydina Omar ibn Xattaab nee na law alima almuminuuna fadla salaati ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam lama kaffat alsinatuhum anha kulla xiin. Mu ni jullit yi bu ñu xamoon ngëneel li nekk ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam duñ selaw, duñ selaw. Kon ñooñu ñëpp li ñu xamal ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, li ñu wax ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ak ni ñu ko doon dundee ak ni ñu ko doon defee war naa doy firnde ci ñun ñi nga xam ne duñu dara ñu gën ko fonk ngir doon dara. Mbokk yi, sopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tamit amul lu mu yemal.